الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Xadim ci xéewal yépp, di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jàngat yi ñuy def, di ziar mbokk yi sopp yi daara Saxum Touba yépp, di beral ak cant ak ziar sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal tawféex ba ni mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu amee ko nu kawe njortam, barke Cheikhul Xadim. Ñoo ngi am mbégte tey bëgg a diggaat ci seen jàngat rek ci émission bu am solo bi nga xam ne suñu sang bu tedd bi sëñ Xalil Mbàkke defal nañu ko, mu am solo lool, muy Serigne Touba ak environnement, waa Serigne Touba ak alam bi. Muy loo xam ni dafa mel ni loo xam ni mësuñ koo bàyyi xel sax, wala daaw ñi koy bàyyi xel bariwut. Foofu li fi feeñ rek mooy Serigne Touba ni mu bàyyee xel lépp loo foog ni sëriñ bi maanaam demul ca njombaxtal la rek, fekk na booba yaa ca eggagut, waaye sëriñ bi bàyyiwul dara. Waaw, bii nag moom dafa particulier moom. Waaw, ndax am solo gi sëñ Xalil wax dëgg Yàlla macha allah, ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér, te suñ borom yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax, te li ngay liggéeyal Serigne Touba Yàlla na ngeen ci am lu koy seen jort. Kon xam naa sëñ bi fi mu njëkkee rek la ñuy njëkkee rek def ci jàngat bu ndaw rek, nga xam ni liñ ciy njëkk a dégg mooy ñun fi ñuy dund mooy diggante asamaan ak suuf. Waaw, ñaari diggante yoo xam nga ci lañ nekk. Li Yàlla sàkk itam nga xam ni nit bi mu ko fi wàccee, lim ko sàkkal lépp, garab yeeg montagne yeeg yooyu yëpp ci diggante asamaan ak suuf la nekk. Waaw, nga xam ni asamaan tam gis nga lim ëmb moom it, li ko dale ci biddiw yi ak weer wi ak jant bi, nga xam ni lu mel ni biddiw yi boo ko jëlee, sëñ bi mi ngi koy wax, nga xam ni li ñuy wax astronomie, mag bu njëkk ba daan nañ ci tegtaloo, nga xam ni biddiw yi ngay gis boo jëmee barab sàngam, biddiw yi boo ko xoolee mën ngaa tegtaloo. Bu doon jamonoy tey jii lu mel ni busol daal, xaj na busol nga koy mën a tudde. Doy na ci rek exemple maam Thierno Birahim bi ko sëriñ bi yónnee biro Ndar, bi mu dëppee tañ koy indil ay jafe-jafe, te waa ji naan damay nelaw ak nangam, sëñ bi moom xam ni li ko sëriñ bi yónni moom la war a doxi, dafa tegtaloo biddéew yi rek ba ñëw Mbàkke Bari. Kon loolu doy na ci tegtal. Waaye bu dee lu mel ni itam weer wi, gis nga niñ ciy tegtaloo ci lu baree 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 bari. Waaw, ci lu mel ni weeru koor ak weer yépp daanaka dañuy xool teru beeg yu demee noonu. Waaw, kon loolu rek mën nañ cee tegtaloo itam am solo gu mu am solo. Bi ci des mooy jant bi. Jant bi moom it gis nga maanaam rôle bi nga xam ni mi ngi koy jouer ci alam bi, nga xam ne diggante garab yi, naaj bi muy joxe, yooyu yëpp, nga xam ne lu ci nekk rek suñ borom teg na ko tegin boo xam ni lu ci nekk rek am na loo xam ne mi ngi koy def ci diggante mbindeef yi, doomu aadama yeeg rab yeeg yëpp rek. Waaw, lu ci nekk am solo yi boppam. Lu mel ni itam suuf si nga xam ne ñu ngi ciy dox, garab yi di ci sax, nga xam ni ñaata doomu aadama ñoo ciy dox, ñaata immeuble ñoo tege ci suuf si, te loolu yëpp suñu borom mi ko sàkk téyel ñu ko ba nga xam ni yow booy dox maanaam doo daanu, booy dox itam doo maanaam doo dugg ci suuf, doo pëtax, te yaa ngi dox ci kaw suuf si. Muy loo xam ni boo lu yéemale boo ci xalamee tuuti rek da ngay xam ni Yàlla suñu borom ku mat a gëm la. Waaw, ku mat a gëm la. Ndax boo xoolee yii yëpp maanaam Yàlla dafa teg tegin woo xam ni li ñuy wax maanaam prédisposition yépp dafa am ngir nit ki mën a réussir. Waaw, bi Yàlla sàkkee nit ki daf ko tegal moyen yépp ngir nit ki mën a réussir. Léegi nag nit ki moom mooy takk ndigam fas yéenee jëm ci li mu bëgg pour àgg foofu. Ndax maanu teg suñ borom moom wolof da koy wax du wàcc di defal kenn leen, waaye nag maanaam teg na lépp ngir nit ki moom mën a réussir àgg ci objectif am. Kon muy loo xam ni lu am solo la. Beneen mbir bi am solo itam mooy ni ko sëriñ bi waxee, ni doomu aadama inspiré woo ci mbindeefi suñ borom yi ba sàkk ci loo xam ne da koy jariñ ci demam ak dikkam. Waaw, ci dundam bis mu nekk. Muy lu mel ni oto, boo xoolee tey exemple bu am solo nga xam ni fas boo ko xoolee, waaw, mën nga ni moom sax bu njëkk ba moom lañ doon tudd, mën nga ni daamar. Waaw, moom lañ daamar bu njëkk ba fas yee amoon. Waaw, léegi nag évolution bi am ba nga xam ni nit ki li muy gis, ni ma ko waxee rek, ni Yàlla tegee yépp ubbil la sa xel yow doomu aadama ba nga mën a egg ci objectif, lii da koy wone. Exemple bi sëñ bi jox itam pertinent lool, muy oto niñ ko bindee, moteur beeg maanaam fil yi nekk ci kii yëpp, nga xam ni diggante xol beeg butit yi nekk ci biir rek, waaw, ba ci xayta yeeg yëpp, nga xam ni oto tey fi mu toll ni échappement bi nga xam ni mooy génnee li nga xam ni moo war a génn, loolu fi mu toll nii oto boo ko échappement fi mu toll nii boo ko bouché woon, oto bi mën naa bañ a démarrer. Waaw, nga xam ni kon lu am solo la foofu. Boo xoolee muy doomu aadama rek fi mu toll nii bu toogoon tëju bañ a dem wanag rek day daal am jafe-jafe. Kon muy exemple boo xam ne bu pertinent la, macha allah. Waaye boo jëlee itam xam nga lu mel ni gileem, mën nga ni doomu aadama ci la inspiré pour defar 4x4, ndax gileem ni ko suñ borom bindee, gis nga désert bi nga xam ni moom moo ci mën a dex di ci dund te doom jafe-jafe, ndax ni tànk yi bindoo nga xam ni gileem mooy dox te tànk yi du dugg ci suuf, suuf si muy nooyee noonu nga xam ne du dugg ci suuf. Te option boobu oto yi dañ ko am. Fi mu toll nii booy dawal 4x4, boo egsee foo xam ne suuf la, am na yoo xam ne automatiquement day dem, waaye am na yoo xam ne manuellement mën nga ko dugal. Bu ko defee oto bi day mel ni lu tegu ci kaw suuf si du càng. Waaw, kon loolu da nga koy gis ci gileem. Bi ci des itam mooy lu mel ni train, nga xam ni mën nga ne ci jaan lañ ko inspiré woo boo xoolee niñ ko defaree. Beneen bi itam métro bi nga xam ne sëñ bi wax na ko itam, nga xam ne ci suuf lay daw. Ku yàgg a tukki ku ne dëkk yi am métro di nga ko xam, maanaam fi mu toll nii booy dox normalement ci mbedd mi doo yëg ni sax métro mi ngi daw. Waaw, lu dul nga seen tableau boo xam ne dañuy bind métro rek nga xam ne da ngay jaar ci suuf jël ko. Waaw, muy tegtaloo lu mel ni ndaw route nga xam ne moom day dugg ci suuf di dox. Waaw, am na sax maanaam am na ci yoo xam ni léeg-léeg yi ñuy tuddee ñu mel ni nawet bi lay am, yaakaar naa nga xam ne dañ lay wax ni boo defee tànku neen mën naa dugg sa yaram di ci dox. Waaw, nga xam ne yu mel noonu, rab yu mel noonu doomu aadama inspiré no ci. Lu mel ni itam boo jëlee picc, mën nga xam ni comme picc ci avion la doomu aadama xool ba mën koo defar. Waaw, boo ko xoolee moom da ngay picc rek ngay daal di gis. Waaw, picc rek ngay daal di gis. Nga xam ni foofu kéemaan ak suñu borom dafay feeñaat. Ndax avion fi mu toll nii li muy sëf lépp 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 mën a naaw ci kaw ba pare tege ci kaw di daw te du te maanaam te du jekki-jekki mel ni lu diis wala yu demee noonu. Loolu lu yéeme la. Bu dee jën yi itam mën nga ne sous-marin. Waaw, loolu yaakaar naa armée yi ñoo koy faral di am sous-marin, nga xam ne ci biir géej gi lay daw, ci suuf géej, ci biir géej gi, du daw sax ci kaw, bokkut ak bateau nga xam ne ci suuf lay daw moom. Bu ko defee di daw si suuf, jekki-jekki mën naa jekki-jekki nag génn comme ni jën di def noonu. Waaw, waaye liñ ko gën a xamee mooy daw ci suuf, moo tax ñu koy tuddee sous-marin. Waaw, muy exemple yoo xam ne yu pertinent la, yoo xam ni bu ci doomu aadama bi xalaatee rek sax day yokk ngëmam jëm ci suñ borom. Yàlla na ko Yàlla defal.
Bi ci des tam te am solo mooy fi mu toll nii sax dem nañ ba di defar oto yoo xam ne day mën a charger courant, nga xam ne dootul yem ci rek oto yi yëpp di am gasoil wala essence, waaye di charger courant. Loolu tam bu ñu xoolaatee lu mel ni gileem gii ñu waxoon, xam nga gileem bu nekkee ci àll bi mën naa naan lu baree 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 bari, waaye balaa muy naanat day yàgg. Waaw, nga xam ni kon oto yii nii fi mu toll nii mën nga ko charger électrique, mën nay daaw moitié électrique ak carburant. Waaye gis nga kon ba léegi inspiration bi da nga koy mën a gis foofu. Waaye loolu yëpp nag da ngay xam ni Yàlla ci boppam, kàttanu suñ borom, loolu yëpp ci kàttanu suñ borom la jóge, te loolu yëpp da ko baaxee doomu aadama. Kon foofu tam li nga fiy dégg mooy ngir delloo njukkal suñ borom ci xéewal yi mu ko defal, mooy nit ki dafa war di sàmm fi environnement bi mu nekk. Loolu booy xool sa xool sax obligation, ndax tey fi mu toll nii dem nañ ba jafe-jafe yi environnement bi am, nga xam ni usines yi nga xam ni saxaar si day bareek yooyu, nga xam ne dem nañ ba xam ni garab yi ni ñuy deewee jaadootul, nit ñi ni ñuy feebare jaadootul, nga xam ni environnement bi ñu bàyyi rek sàggane ko, moo tax fi mu toll nii lu bari nag dellusiwaat di loraat nit ñi. Waaw, kon nga xam ni nit ki fi mu dëkk ak li ko wër lu ama am solo la. Kon nit ki bu muusee rek li ko Yàlla jox da koy fonk te taral ko. Bu dee suuf si itam, nga xam ni nit ñi nga xam ne ñu ngi ciy bay, bay moom nga xam ni da ngay jël li ngay jël sànni si suuf di xaar Yàlla. Waaw, waaye nag loolu yëpp am na lu ko jiitu. Xam nga da ngay fonk suuf si, defar ko ni nga ko war a defaree ba mu set wecc, nga soog cee def li nga ciy def, xaar Yàlla suñu borom nag. Waaw, sëñ bi sax mi ngi koy leeral ne képp koo xam ni maanaam dundal nga suuf, bay ko wala nga toppatoo ko, waaw, lépp lu ci picc lekk di nga ci am tiyaaba. Kon lu mat a def la. Waaw, kon lu mat a def la. Wala itam maanaam nga bay, nit lekk ci, wala rab bu ci lekk rek, loolu sarax lay doon ci yow. Waaw, nga xam ne nit ki kon mën nay bañ a yëkkati dara ci coobare boppam di wax ne saraxanaa nangam, waaye bu fexee ba di bay, di dundal suuf, la cay saxee nit di ko lekk, nit lekk ci wala rab moo xam bu mu doon lekk ci, kon loolu sarax la ci moom. Te sarax ku ne xam na li muy fanq ci nit ak li muy def. Kon muy la am solo. Ñu mën a jàng itam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëñ bi waxee, nga xam ne ci fonk environnement mu wax ñu ne bu saa doon taxaw sax, boo yoroon garab na nga ko jëmbat. Waaw, boo yoroon garab na nga ko jëmbat. Foofu itam li nga fiy déggee mooy rek àdduna moom li fi ak maanaam suñu borom jëru soru ba sa cër mën sa cër yi mënatoo ci dara, war ngay jéem dara. Waaw, war ngay jéem dara. Kon loolu képp ku ko dégg, développement dina gaaw, koom dina gaaw, te jafe-jafe dina wàññeeku. Ndax itam képp koo xam ni yaakaar nga ne sa àdduna war nga koo liggéey ngir defar ko li la wër, nga maanaam nga def ci li la war, ku nekk li la war nga def ko, te bañ caa xaar njariñ loo xam ni da cay génne ngir yow kepp. Waaye njariñ li donte yow doo ko fekkee, ndax képp koo xam ne jëmbat nga garab goo xam ni maanaam dafay yàgg soog a xar, lu mel ni garabu tàndarma balaa fruit yi génn wala yooyu mën na am yow doo ko fekkee, waaye ala kulli alin dina am ñoo xam ne dinañ ci jariñu, te loola dana la fekk fa nga nekk. Kon muy lu am solo, muy lu am solo loo xam ne sax dafa mel ni boo xoolee tubaab yi ñoom xaj na du ñu tegtaloo ci diine, waaye ñu ko dégg lañ, ñu ko dégg lañ. Ndax coono bi ñuy daj, da ngay gis koo xam ne day am benn entreprise, waaye entreprise bi ci ay maamati maanaam maamaatam lay doon. Nga xam ne buñ la waxee date bi tey ba ay sëtam ñoo ko yore. Waaw, te coono bañ ca daj, waaw, buñ la ko waxee nga weddi ko. Waaye nag misaal mi moom duñ ci weesu Sëriñ Tuubaa, coono bi mu daj lépp tey gis nga. Waaw, xéewal yu rëy rëy, waaw, ñun taalibe ak njaboot gi ñoo ci jariñu fi mu toll nii, muy loo xam ne lu am solo la. Bi ci des itam muy lu am solo loo xam ni Booy dox nii rek da nga koy seetlu lu baree bari. Waaye loolu xaj na ñàkk yar boo xam ne yar bu mat la, da nga koy gis ci nit ñi, ci diggante nit ñi ak environnement bi ñuy dund. Waaw, ndax fi mu toll nii environnement sax égoïsme baaxu ci, maanaam koo xam ne yow sa bopp rek moo la intéressé. Boo génnee ci biti kon lu la neex def. Nga xam ne yonent bi tere nañu kon maanaam di gaanuwaay ci biti wala di dem àll ci biti. Waaw, nga xam ne mool yi ñu ciy jële, ku ni ko sëñ bi waxee, ku romb ne ak su boxul ma ku fi doon def lii. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te loolu booy dox ci environnement bi da nga koy gis. Waaw, da nga koy gis, te loolu fu ñu koy defee rek dafay doon bërëb boo xam ne dañ koy bàyyi mu salte, du mel na mu war a mel, ba noppi xet ga itam day yéeme. Kon muy loo xam ni baaxul ci environnement bi. Garab yi nga xam ni itam ñoo sax, boo ci soxlawut waroo ko dagg. Nga xam ni sax da nga daan dégg ñu naan bul dagg xobu garab te soxlawoo ko. Waaw, bul dagg xobu garab yi te soxlawoo ko. Muy loo xam ne dañ la ko daan wax nii rek, waaye yow da bi ngay nekk xale daawoo xam sax lu tax ñu la koy wax. Waaw, doo xam sax lu tax ñu am na ñoo xam ne sax dañ laa daan naxe naan day tax a ñàkk ak nangam. Ginnaaw doomu aadama moom dafa ragal ñàkk. Waaw, yu mel noonu boo ko naxee mën na koo bàyyi. Gis nga tey dem nañ ba joxe corps boo xam ni ñoom ñoo lay surveiller, muy waa Eaux et Forêts, nga xam ni yow bu ñu la gisee ngay dagg yenn garab yi, la la cay fekk moom amaan yu metti lañ, kaso sax mën na la cay fekk. Waaw, kon ni suñ borom wàccee yooyu yëpp, maanaam disposition bi defal ko doomu aadama, doomu aadama nag moo war a veiller ci di ko saytu. Waaw, di ko saytu. Lu mel ni fi mu toll nii dëkk Europe yi, maanaam doo gis ku nekk di sànni ni mu la neexee, naan café sànni kaas ba, wala jël benn mbuus sànni, wala naan ci kanet sànni. Déedéet, dinañ la defal pôle yoo xam ne pôle mbalit yoo xam ne fi mu toll nii fi kanet bi di dem sax du bokk ak fi mouchoir yi di dem, fi bidon plastique yi di dem sax du bokk ak fi kanet bi di dem. Yi nga xam ne kenn mënu leen a xàjjale, yooyu itam dafa am place bu muy def. Yi nga xam ne ci lekk la jëm am place bu muy def. Nga xam ne yooyu fi mu toll nii boo demee tubaab yi dañ koy lu ci nekk rek am na nuñ koy transformé waatee fi mu toll nii. Léeg-léeg sax nga gis yenn publicité yoo xam ne dañ lay wan ni lii ci nangam la jóge. Waaw, kon muy loo xam lu am solo loo xam ne fi mu toll nii bu fekkoon lu mel ni mbuus yeeg yooyu bàyyi nga ko, gis nga mbuus daanaka suuf du ko lekk. Nga xam ne waxuma la taqal gi muy taqal, waaye yàq gi muy yàq gàncax geeg yooyu moo gën a doy waar. Waaw, te itam bu fekkee lu waay def sànni ci alam bi, maanaam sa environnement bi ñu wër du neex a déplacé wu, maanaam dem ak dikk nit ñi daf koy gàllankoor ba nga xam ne day yéeme ak yeneen ak yeneen. Kon muy loolu lu mat a bàyyi xel. Dem na ci ba dëkk yoo xam ni sax lu mel ni Suisse tey, booy dox ci mbedd mi di doxandoog nit ñi ci tëli yeeg yooyu, boo xaxtandikoo tifli, am na ñoo xam ne buñ la gisee ñii xool oto yi fi ñu warta gaare, ñoom tam loolu buñ la gisee dañ lay amande 100 francs. Waaw, dañ lay amande, maanaam lu tolloog 100 euros lañ lay amande ci tifli gi nga tifli rek ci mbedd mi noonu. Nga xam ne dañ naan la fii nit ñi dañ fiy dox, ñëpp ko bokk, nga tifli fi, waroo fee tifli. Waaw, muy loo xam ne tey moom boo ko waxee Sénégal moom yaakaar naa ne ñu bari dañ la ah kii mi li muy wax moom li muy wax xanaa xamu ko, waaye noonu la demee. Muy loo xam ne itam ci fonk ab maanaam environnement bi la bokk. Waaw, ndax yooyu yëpp dafay mbir yoo xam ne fi mu toll nii boo tey bu nit tiflee am feebar boo xam ne day wàlle, xam nga ngelaw liy ñëw di ko ëff ak yooyu, nit ñi koy noyyi da leen koy wàll. Ci loolu rek buñ ci jëlee exemple xam ni lu mat a bàyyi la. Bi ci des mooy maanaam comme moo ñu indi fii sax, nga xam ni yi nga xam ni dafa encombrant, li ma doon wax léegi, maanaam romb dara ci mbedd mi mu mën a gaañ nit nga jël ko déplacé ko. Xam nga looloo tax lu nekk fa mu war a nekk am solo. Maanaam lu nekk fa nit ki booy dox ci mbedd mi, li la wër ak nit ñeeg garab yeeg yooyu yëpp, lépp loo xam ne déplacé wu na, nañ ko jël teg ko place am. Nga xam ne ku nekk dina dox place am, Te jafe-jafe benn jafe-jafe du am. Kon loolu lu am solo loo xam ne day gaañ nit nga déplacé ko ci yoon wi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko. Bi ci des itam mooy boo xoolee doomu aadama ni muy soxlaa ndox, ni muy baree ci dundam, yonent bi jàngal nañu maanaam booy jàpp na nga jël li nga soxla képp. Waaw, muy lu am solo loo xam ni daanaka loolu xam naa ñi nekk bitim réew moom ñoo ci ëpp jafe-jafe, ndax lu ci ëpp du ñu am ay satala wala dara ci lavabo yi ñuy sangoo wala yi ñuy sëlmoog yooyu ci la ñuy jàppoo. Te loolu léeg-léeg da ngay tijji bàyyi noonu rek muy dem. Waaw, da ngay tijji bàyyi noonu rek muy dem. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, jar na ngay tijji di tëjaat. Waaw, jar na ngay tijji di tëjaat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaluñu loolu. Te ku ne yàgg naa dégg Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñuy tegtaloo njàppitu Sëriñ Tuubaa. Waaw, këru njaareem ga ku fa dem di nga xam ni sëñ bi bu daan jàpp daan am yu muy dëkk. Waaw, loolu yëpp di maanaam di bàyyi xel ak yàq. Waaw, ndax environnement bi fi mu toll nii loo ci soxla rek jëlal liñ ci soxla, bàyyil keneen sa morom. Li ci des nag ay génération génération ñëw war koo jariñoo. Ndax loo yàq rek dina tax, comme ni ma ko waxee sànq, nga xam ne dem nañ ba fi mu toll nii lu ci bari day dellu si di lor doomu aadama. Ndax ndox boo ko amee ba mu doy, am na koo xam ni mi nga ne siiw lu mu naan moom. Waaw, ba tey ci diggante nit ak ay comportement am ci environnement bi, lu mel ni toogaayu mbedd yi nga xam ni li ñuy tuddee grand place ak yooyu, léeg-léeg nga gis ñoo xam ni maanaam dañuy toog toogaay boo xam ni yow mi bëgg a jàll ci mbedd mi doo mën a jàll, wala léeg-léeg nga wiir wala yu demee noonu. Ba léegi sax da nga ciy gis ñoo xam ne bu ñu soxlaa, Sénégal dañ koy def lu bari, ngénte yu demee noonu dañuy baas mbedd mi, nga xam ne yow boo jëmee fenn bu fekkee daamar nga yor da ngay mujjee wiir wala fu ne nga jaar fa te doo mën a jàll. Xam nga yooyu yëpp maanaam mbir yu mat a bàyyi xel la, mbir yi la wër ay àq sa diggante ak doomu aadama, waaye lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu li tax yonent bi tere ñu ko itam dafa bari mbir yu muy jur, dafa bari mbir yoo xam ne daf koy, ndax boo toogee ci biti di nga xool loo warta xool, loo xam ne lu araam lay doon, wala nga commenté mbiru jàmbur boo xam ne bàkkaar da la cay fekk. Waaw, moo tax yonent bi itam ni ko sëñ bi leeral digal ñu ne bu fekkee mënta ñàkk mën ngaa toog ci biti, waaye su boobaa nag boo gisee loo xam ne lu jaaduwul la nga tere ko, boo gisee loo xam ne lu baax la nga digle ko, waaye ku la nuyu nga delloo ko nuyoo bi. Waaw, ku la nuyu nga delloo ko nuyoo bi. Nga xam ni kon fii laabirante nga fiy gis, waaye gis nga delloo nuyoo tam li mu am solo ci diggante nit ak nit, loolu dina créer atmosphère boo xam ni li tubaab di wax amical, maanaam jàmmoo ak bëggante ak xaritoo da koy créer. Ndax képp koo xam ni yaa ngi nuyoonteeg moom rek di ngeen ëmbante cofeel te jafe-jafe mën naa bañ a am. Waaw, te miineel mën naa am ba waxtaan ak yooyu waxtaan yoo xam ni dina leen jariñ mën a am. Kon muy lu am solo. Kon lii dañuy permettre tam ñu dugg ci Serigne Touba directement bu baax a baax ci ni nga xam ne tam moom la noonu la fonke woon alam bi muy environnement bi. Point bu njëkk bi mooy ni ko sëñ bi waxee, maanaam tubaab bi xam nga les quatre points cardinaux la ñuy wax, maanaam est, ouest, nord, sud, maanaam penk, soow, bët gànnaar, bët saalum, nuñ koy waxee noonu. Waaye loolu muy kanam ak ginnaaw, ndeyjoor, càmmoñ. Waaye xoolal sëriñ bi maanaam ni mu jubloo suñu borom, nga xam ni loolu da cee boole moom kaw ak suuf, da cee boole kaw ak suuf. Waaw, ndax fi mu toll nii yooyu yëpp bu amee li la féete kaw ak suuf am na. Waaw, kon ndimbalu Yàlla suñu borom boo koy ñaan day mat, maanaam li nekk sa kaw nga ñaan ci ndimbalu suñu borom, li nekk suuf nga ñaan ci ndimbalu suñu borom. Waaw, ndax bu ci nekk, ndax lor moom mën naa jóge ndeyjoor, càmmoñ, kanam, ginnaaw, waaye mën naa jóge ci kaw ak ci suuf. Waaw, bu fekkee ci kaw lu mel ni tey bu dee taw, li ñuy wax dënnu yeeg yooyu, ku ne xam ne am na yuy wàcc. Lu mel ni melax yi am na léeg-léeg yoo xam ne da koy def.
Waaw, yu mel noonu nga xam ni kon yooyu yëpp ci kaw lay jógee. Nga xam ni tam wërsëg tam ci kaw lay jógee. Waaw, sa wërsëg kon nga xam ni booy ñaan ndimbalu suñu borom tam kaw gi boo ko fàttee te sa wërsëg ji jógee ci kaw, fàtte nga lu am solo. Waaw, suuf gi itam yàgg nañoo gis lu mel ne ay suuf su yëngu, nga xam ni nit ñi ciy faatu kenn du xam nu mu toll. Waaw, kon booy ñaan ndimbalu suñu borom fàtte loolu tam, fàtte nga lu am solo. Bi ci des tam mooy foofu da nga fiy gis maanaam rapport bi nit am ak suuf, rapport bi nga xam ne nit am na ko ak suuf, ndax suuf fi mu toll nii ci la nit di bay. Loo soxlawul lu ci baree baree bari ci suuf nga koy suul, te lu ci baree bari suuf da koy lekk, lu ci baree bari suuf da koy lekk. Li am solo rek mooy def ci, bañ cee def loo xam ni day yàq, waaye lu ci baree bari suuf da koy lekk. Te nit doomu aadama itam ci suuf lay delluwaat rek. Waaw, doomu aadama ci suuf lay delluwaat. Kon gis nga ni Yàlla bindee nit ak li ko wër ak yooyu yëpp, nga xam ne nit ki bu doon dox tey bis bu ne muy seetlu ci suuf si muy dox ak asamaan seeg lu mu xool rek mën na cee gis Yàlla. Kon looloo waral Sëriñ Tuubaa moom tawhiidam foo ko takk weesu na ko, ndax lépp Yàlla suñ borom la ciy gis. Waaw, lépp Yàlla suñ borom la ciy gis. Moo tax gis nga boo jëlee lu mel ni montagne yi, yaakaar naa sëñ bi tudd na ko, waaye montagne yi xaj na dëkk Europe yi sax boo ciy dem ngay xam loolu. Da ngay gis montagne yoo xam ne ña fa dëkk ca kaw montagne yi lañ dëkk, maanaam kër yoo xam ne yow maanaam dalay yéem nan lañ def sax ba tabax fi kër yi. Xam nga loolu fi mu toll nii nit bu fonkul environnement am na yu bari yoo xam ne du ko mën. Waaw, am na train yoo xam ne sax da nga leen di gis ca kaw montagne la ñuy jaar, te fexe nañ ba defar fa ay raay yoo xam ne train bi dafay jaar. Waaw, fi mu toll hiver bi bu ñëwee tam nga gis neige bi ni muy def, piste de neige yeeg yooyu yëpp. Waaw, nga xam ne loolu yëpp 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 màgg suñ borom ak lu nekk rek waxtu wam war a jot rek la ko suñ borom di bàyyi mu ñëw. Waaw, muy loo xam ne lu yéeme la. Waaye itam boo gisee boo jëlee lu mel ni géej, waaw, géej ak i mbootam, boo jëlee lu mel ni bateau nga xam ne rek day moom day daan tegg ci kaw rek, lu mu diis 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 du diig. Te yow nit boo duggan ci géej léegi léegi nga lab. Waaw, muy yoo xam ni boo ko xoolee rek yaakaar naa dina yokk sa ngëm, te lu baree baree bari di nga xam ni kat lii moom jékki-jékkiwul rek am, te Yàlla mi nga xam ni moo bind nit ñi moo sàkk loolu yëpp. Beneen mbir bu am solo mooy li sëñ bi indi mooy lépp li nga xam ne suñu borom wax na ko, li ci gën a tedd mooy alxuraanul karim. Suñ borom jëf ji gën a tedd ji mu jëf mooy doomu aadama, ni mu bindee doomu aadama. Waaw, waaye loolu danga koy mën a dégg bu baax a baax a baax a baax, ndax alxuraanul karim histoire yi mu lay delloosi ci yonent bi ak yonent yi nga xam ni ñoom la Yàlla yónni woon, seen diggante ak seen peuple ñi ñu doon woo ci ak ngëm, yooyu yëpp di la jàngal tey situation bu nit ki nekk rek nga xam ne alxuraanul karim indil na la ko, mën nga ci tegtalu ba gindi ko. Waaye alxuraan ak xuppeem ak bégeelem nit ki di ci waaru, waaye forme bi nga xam ne suñ borom tëgg na ko alxuraanul karim, fond bi itam nga xam ne lu moom ku Yàlla baaxee rek moo koy xam. Façon bi bañ na ko ba suñ borom wax ni maanaam nit ak jinne bu ñu dajaloo woon di dimbalante mënuñoo indi benn aaya bu mel ne aaya alxuraanu karim. Kon buñ la waxee ni li gën a tedd ci li suñ borom wax te muy waxi suñ borom mooy alxuraanu karim, war nga ko mën a dégg. Waaw, te muy lu am solo lu kawe. Loolu buñ ci tegtaloo ci Sëriñ Tuubaa rek, ci xaside yi nga xam ne ci alxuraan la ko jële, nga xam ne yii ci jeexal yenn aay yi, yii ay aaya, kon Ak xaside yi ni mu mel, dayo bi ñu am, da ngay xam ni kon tedd ngay Alxuraan foo ko takk weesu na ko. Waaye nit itam ak meloom, nit ni ko suñ borom bindee, waaw, nga xam ne fi mu toll nii tubaab yi jéem nañoo jéem a jéem, jéem nañ lu ne, waaye li leen të mooy ruu gi nga xam ni moom mooy doxal doomu aadama moom. Nit ni ko Yàlla bindee muy li yéeme. Fi mu toll nii benn cër bu manqué ci nit, même bu ñu mën-mënee ba defaat ko ci moom, di nga gis ni cër bii dañ ko cee delloowaat, wala am na loo xam ni manqué ni nit ki. Waaw, loolu da nga koy gis. Taar bi nga xam ni tam suñ borom jox na ko nit, ak tedd nga gi nga xam ni suñ borom jox na ko nit. Waaye tam ba léegi rapport bi nga xam ni nit am na ko ak alxuraanu karim, ginnaaw lii moo gën a tedd di waxi suñ borom, lii moo gën a tedd di jëfi suñ borom, ñaar yooyu mënuñoo bañ a ñàkk am rapport. Ndax Alxuraanul karim mooy defar nit. Ni mu koy defaree mooy jàng ci li nga xam ne nettali nañ ko ci Alxuraanul karim ci li weesu, waaye ba léegi cam ci li muy dund nii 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 teew mi teew, li nga xam ne nar naa ñëw ëllëg. Waaye itam njariñ yi nga xam ne Alxuraanul karim làmboo na ko di leer kese, nga xam ni Sëriñ Tuubaa sax dafa bañ ba digal moom taalibe yim ne nañuy jàng Alxuraanul karim, ndax charte la ci werdul maaxuus bi nga xam ni werdu murit la. Am bayit bu am solo boo xam ne sëñ bi indi na ko, mooy nga xam ne loolu dalay tegtale ne rek Sëriñ Tuubaa ni mu fonkoon alam environnement bi, muy yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa haadin rada. Nga xam ni waxul nit ñi kese, waaye lépp li nga xam ne rek suñ borom maanaam mbindeef nga rek, yërmaande suñ borom Yàlla na nekk ci, Yàlla na suñ borom yërëm la. Waaw, kon muy loo xam ne lu am solo, lu ama am solo la. Waaw, ndax dañuy wax ni fi mu toll nii yi suñu borom sàkk yépp amu yëg, mën nga xam ko wala nga bañ koo xam rek, nga xam ko wala nga bañ ko xam. Kon suñ borom bi mu sàkkee lépp nag, gis nga ni mu ci jiitale doomu aadama, jox ko teraanga, teral ko teral teraanga, wala xad karam naa bani aadama. Nga xam ni kon sëñ bi tënk na ci xaside ba léegi ci li ma doon wax léegi. Waaye loolu dañ ciy gisee ni tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit gi mu doon nit, suñ borom jox ko jëmmi nit, alaa kulli haalin kon nit moom teraanga jooju du ko mën a ñàkk. Muy loo xam ni lu mat a jàngat la, lu mat a seetlu la. Nga xam ni yii daal bu ci nit di bàyyi xel moom dundam dina ñoŋ te dinay waaru jëm ci suñ borom. Sëriñ Tuubaa ni mu daan sellale bërëb yi, nga xam ni kërug njaareem gi boo gisee dañ ko daan lay ba nga xam ni yow da nga ciy mën a bërëngu. Kon loolu muy lu am solo loo xam ni maanaam suuf si day set setaay boo xam ni maanaam boo ko rombee doo bëgg lu dul toog ci yow ndax set bu mu set. Kon dañuy delloo ci li ñu doon wax sànq, nga xam ni kenn du fa sànni loo xam ne waroo ko faa sànni. Waaw, kenn du fa tifli, kenn du fa def loo fa warta def. Sëriñ bi sax bañ na ba bu daan romb foo xam ni maanaam beeñ la, nga xam ne fu rafet la, xelam ci li muy njëkk a dem mooy Yàlla mi sàkk fii, boole ko ci li nga xam ne dafay dund ak nit ki, li fa war mooy julli fi. Kon ku ne xam na Sëriñ Tuubaa bërëb yi mu julli yëpp fi mu toll ni ñu koy ziyaare ak yooyu bari na bari na, kenn mënu ko lim. Waaye bi ci gën a fës rek mooy sëñ Xalil ni mu ko indee bureau ba ca Ndar, nga xam ni sëriñ bi moom bi mu ñëwee wóor na ko ni tabax bi li muy rafet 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 ca jamono yooyu, li muy rafet rafet ak ña fa toog li ñuy am daraja daraja ci seen daraja àdduna, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk li jox leen xel bi bañ tabax ko ni kenn mos fee julli, kon barab bi moom julli rek moo fi yell. Waaw, muy loo xam ne lu am solo la. Waaw, moo tax bërëb yim yëpp yi sëriñ bi julli yëpp da ngay gis ni ñu koy fonkee ndax julli googu mu fa julli. Te itam bërëb boo fi dem rek da ngay gis ni garab yi ñu fa saxal ni muy rafete ak maanaam suuf si ni ñu koy fonkee, bërëb boobu ni muy rafete, parfum bi muy xeeñ ak boo fa toogee rek maanaam air bi ngay noyyi sax da ngay yëg ni moom am na différence. Waaw, da ngay yëg ni am na différence. Waaw, son yi nga fay dégg ci picc yeeg yooyu yëpp maanaam da lay yóbbu foo xam ni moom di nga xam ni fii moom Wax dëgg Yàlla alam bi moom am na jeexital Sëriñ Tuubaa, am na jeexital sëriñ bu baax a baax. Waaw, kon nga xam ni environnement moom ku ne xam na ni dafa mën a jeexital ci nit, maanaam nit fi muy dund faaw mu def ay jeexital ci moom. Nit fépp fu muy dund rek faaw mu def ay jeexital ci moom. Fi mu toll nii lu mel ni Europe boo fi nekkee julli ca waxtu wa dina la jafe, maanaam koor gi nga def ko ni nga ko war a defe dina la jafe. Li ñuy digal jullit muy damm ab gisam lu jafe lay doon, maanaam di daje jigéen ñeeg yi ñu bañ ak yooyu yëpp, maanaam ñi nga xam ne danga laan den dëgg sax ñuy ay borom ñaari tur yeeg publicité yi nga xam ne rafetul ak ba ci fi ngay liggéeyee, ba ci fi ngay liggéeyee day am photo yoo xam ne léeg-léeg sax xool doo ko mën. Nga xam ni kon li nga daan dégg muy ay góor jigéen ak yooyu yëpp nga xam ne da ngay dem ba yow mën cee teg sa bët di rombanteeg ñoom. Xam nga loolu dafa mën a jeexital ci nit, ndax li koy def mooy dafay dem ba bu la Yàlla dimbalewut yooyu yëpp da ngay dem ba oyofal ko, ndax loo xam ne boo ko gisee yow da nga war a choqué, waaye da ngay dem ba bis bu nekk nga ci teg sa bët day dem ba dootu la def dara. Loolu nag fi mu toll nii la tubaab yi bëgg a fexe ba dugal ko suñu biir dëkk yi, ba suñu xale yu ndaw yi fi mu toll nii école bu ñu leen ko jàngalee di leen wanal ni maanaam góor bu ko neexee mu nekk jigéen, bu demee ba oyof ci ñoom ñu ñoom bokk ci seen dund rek, bu ñu màggaaleeg loolu buñ ko gisee du leen def dara, buñ ko gisee du leen def dara. Waaw, kon julli gi nga xam ne sax moom da nga ko war a def juróomi juróomi yoon ci bis bi, nga xam ne boo demee ba yow waxtu julli yi sax mënatoo ko maanaam matale ci waxtu yi, lu dul boo wàccee ngay bëgg a dajale julli ko. Xam nga loolu li muy jur ci nit tam mën na laa jural diina ju oyof. Waaw, te diina ju oyof moom Yàlla na ci Yàlla musal. Koor gi itam dina am, di nga gis ñoo xam ne dinañ taafantoo maanaam seen horaire yi ak liggéey yu metti yi ba koor gi moom dañ naan moom mënuñu ko boole ak liggéey bi. Te koor moom ku ne xam ne ni dañ la ko digal. Waaw, waaye loolu yëpp xam nga environnement bi nga nekk muy def ci yooyu yëpp moo tax mu jeexital ci yow ba pas-pas ak ngëm gi nga war a am ba mën a matale sa diine doo ko mën a def. Kon xanaa ndimbalu Yàlla fekk la ci dëgg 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 rek. Waaw, ndimbalu Yàlla fekk la. Moo tax itam fi mu toll nii Europe da ngay gis ni xale yi fi màggee benn jafe-jafe bi ñuy am mooy jàngal leen Alxuraanul karim, jàngal leen seen diine, seeni farata ak seeni sunna dañ koy am. Da ngay gis ni itam maanaam diggante rapport seeni waajur, diggante rapport seeni mbokk sax, maanaam ni ñu war a doxale dëgg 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 yar baag teggin yi ak ya ca war duñ ko xam. Loolu yëpp li ko waral mooy environnement bi ñu nekk. Waaw, environnement bi ñu nekk. Li gën a oyof rek muy loo xam ne maanaam nit ki boo ko gisee balaa ngay wax ak moom nga nuyu ko. Waaw, yooyu yëpp maanaam yu sew la yoo xam ne maanaam gis mag mu ñëw nga may ko mu toog, yooyu yëpp mbir la yoo xam ni fi mu toll nii dunduk Europe gi daf koy oyofal ci nit, daf koy oyofal ci nit. Kon dund googu nga xam ne ñu ngi koy dund fi mu toll nii ci Europe dafay jeexital jeexital yoo xam ni waaw lu yu yéeme la daal, yoo xam ne daal nit ki fu mu toll war nay góorgóorlu balaa loolu di ko ëpp doole. Waaye gis nga sëriñ bi moom ni ñu jàngee fii ni moom loolu contraire bi la ci moom. Waaw, maanaam sëñ bi fu mu nekk foofu du di jeexital ci moom, waaye sëriñ bi ci boppam mooy jeexital ci foofu. Waaw, loolu da nga koy seet ci fi sëriñ bi mës a dëkk fépp rek, fi sëriñ bi mës a dëkk. Boo jëlee fi ñu ko exilé woon Gabon, nga xam ne ay ati at la fa def, mujj na dem ba soldat yi dañ koo jox cër. Waaw, ñi nga xam ne ñooy tubaab yi ko foofu seen soldat yi dañoo mujj jox ko cër, ndax dem nañ ba sëñ bi maanaam tawhiid gi, ragal Yàlla gi ak fonk fonk jaamu Yàlla gi dem na bay laal seen xol yi, nga xam ne xam nañ ni kii moom dañ koo tooñ indi ko fi, waaye ku baax a ngi ni. Ñu dem ba mujj gi jox ko cër. Nit ñi nga xam ne itam daan nañ ko fa gis, Wax nañu sax am na koo xam ne xam nga dafa mujjee ñëw dëkk ci wetam, ndax pension bi nga xam ne daan nañ ko jox sëñ bi te moom soxlu ko, moom muy ñëw di ko jël ak yooyu, looloo ko fi indi. Nga xam ne sëñ bi moom maanaam fu mu nekk rek njariñ kese la ci boroomam, lépp set wecc ci boroomam. Kon tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ko fa yóbbu woon, bu ñu demee ba jox ko cër boobu, xam nga kon sëriñ bi moo jeexital ci ñoom, waaye ñoom jeexitaloon ci sëriñ bi. Ndax bu ñu jeexitaloon ci sëriñ bi, sëriñ bi bis bu ñëwee di nga gis ni mbir yeneen yoo xam ni comme ni ma ko waxee sànq, ndax tukki moom lu ne xaj na ci, lu ne xaj, waaye taxul sëriñ bi diineem wàññi ko, taxul ngorom wàññi ko, taxul jomam wàññi ko, taxul fit wi raf-rafi, fit wi gën a dëgër. Ku mel ni Blaise Diagne xam nga daan na ko jox na ko feuille ak encre. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca woy. Nga xam ni kon ñoom dem nañ ba xam ni kii moom nit Yàlla dëgg la, te sëñ bi ñaanu leen ko, waaye dañuy jékki-jékki am yëg-yëg boobu nga xam ni gis gi ñuy gis sëriñ bi ci environnement bi ñu nekk ñoom, sëñ bi day dem ba laal seen xol yi, ba ñoom ñu koy liggéeyal te duñ ko tey. Am na benn tukulóor bu fa nekkoon boo xam ni dafa mujjoon moom di ko rootal ay xandi, waaw, ba commandant bi mujjee ko mere, ne ko bàyyi li ngay def, mu ne ko man léegi luñ ma fayati ci weer sax far naa ko jox sëñ bi benn yoon. Waaw, kon li sëñ Xalil wax ni moom sëñ Tuubaa contraire maanaam environnement ji jeexital ci moom, moom sëriñ Tuubaa mooy jeexital ci environnement yi. Waaw, sëriñ Tuubaa mooy jeexital ci environnement bi mu nekk moom. Kon sëriñ bi wax gi mu wax ni maanaam li may def ci nit ñu topp ko, bu ma ko defee ci garab ñu koy ziyaare te julli laak julli ñaari ràkk moom ma ko gën a yomb. Kon yii yëpp da nga ciy déggee loolu, da nga ciy déggee loolu sëñ bi nit yi mu defar, dëkk yi mu sanc. Waaw, boo ñëwee ci dëkk yi mu sanc rek nga xool ak taalibe yi nga xam ne ñoom la fa yóbboon. Te sëñ Xalil wax na ko, maanaam dëkk yi seetlu boo xam ne seetlu na ko, dëkk yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa sanc na ko wala ay seexam sanc ko, maanaam ñooy njëkk am ay courant ak ay yoon yu baax ak yooyu yëpp. Ndax yooyu yëpp gis nga fi mu toll nii loolu yëpp ci environnement bi wër nit ki la, ndax loolu dina yombal dem ak dikk nit ki li mu war a dundee, leeraay beeg yooyu yëpp. Kon loolu maanaam tegin boo xam ne sëñ bi tege na ko ay mbiram ba nga xam ne day, ni ma ko waxee sànq rek, ni suñ borom tege disposition yëpp ba nga xam ni doomu aadama lu mu bëgg rek bu ca xaree tànk tubayam rek suñ borom fekk ko sa, ndax loolu dafa fekk suñ borom teg prédisposition yëpp ba noppi. Moo tax doomu aadama léeg-léeg bu bëggee dara rek mbir moomu day ñëw mu maanaam léeg-léeg mën naa ñëw lu yomb lool, fekk dafa nekkoon nii jege la, waaye jóg gi nga jóg jëm ci rek moom la Yàlla dimbale. Ba tey beneen bi ma ci seetlu tam mooy dëkk yooyu tam saa su ne dañuy doon ay dëkk yoo xam ni maanaam diine daf fay fës lool. Waaw, diine daf fay fës lool, soit da ngay gis dañuy am ay màggal, waaw, wala ay gàmm wala nangam, wala ñu doon dëkk yoo xam ne ñoo fay njëkk am ay jumaa ci tund yooyu, wala dëkk yoo xam ne sax day doon ay centre commercial ni ma ko mën a waxee, day foo doon foo xam ne dañ fay dajaloo di fa commerce, jëndanteeg jaay. Waaw, ba léegi itam gis nga forme Serigne Touba bi nga xam ne noonu la daan dëkkee, forme bi Serigne Touba daan dëkkee muy lu am solo. Xam naa këru njaaram gi dinañ ko jël exemple, waaye ni ko sëñ bi waxee rek nga xam ni sëñ bi dëkkin bi mooy fi ngay, ni mu ko diggale taalibe bi ne dee leen ut foo xam ne fa ngay wéeteeg seen sa borom, ut foo xam ne fa ngay jaxasoog sa waa kër, ut foo xam ne fa ngay jaxasoog nit ñi nga xam ne ñoo lay fekk si. Bërëb boo xam ne moom da nga fay wéeteeg sa borom lu am solo la, lu am solo la, ndax dina tax nit ki toog wét xalaat boromam, xalaat Yàlla, bu nekkoon ci leneen dellu si, di tuub, di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla itam. Ni ñaan nekke loo xam ni jaamu Yàlla la, nga xam ni Serigne Touba doxe na ci nu kenn doxewut, te loolu dina tax nga jiboo ak sa borom itam.
Te itam bu dul dara, nit ki yow mi nga xam ne suñ borom moo la defal tawfeex, defal la xéewal, ba nga mën a am bërëb, ay bërëb la ci war a jiitu mooy bërëb boo xam ne da nga fay wéetal Yàlla. Te loolu feeñ ci sant Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa fu mu mës a sanc rek, maanaam jàkka moo fay jiitu ba noppi, lu ñuy wax leneen doog koo wax. Te loolu mooy teg mbir yi ni nga ko war a tege. Xam nga tey bu fekkee da ngay tabax, fondement bi moo war a dëgër, nga teg ci li loo ci bëgg a teg rek mën nga ko ci teg. Waaye tey boo jiitaloo suñu borom, loo ci teg mën naa màbb. Sëriñ Tuubaa nag dégg gi mu dégg loolu moo tax fu mu dem jàkk la fay njëkk a tabax, lu muy def soog koo def. Bërëb boo xam ne itam da nga fay jaxasoo ak sa waa kër, ndax nit ki itam bu la Yàlla njabootee sa njaboot, war nga am bërëb boo xam ne fa ngay waxtaan ak ñoom waxtaanu biir kër, di leen delloosi waxtaan boo xam di xam ñu lay wax seeni jafe-jafe, maanaam ngay lijjanti seeni mbir. Bërëb boo xam ne itam fa ngay jaxasoo ak nit ñi nga xam ne ñoo lay fekk si, moo xam ngir soxla wala ngir ndimbal. Waaw, yii yëpp nag gis nga sëriñ bi ni mu ci doxale woon. Boo lu mel ni këru njaareem gi, gis nga boo kees yi, gis nga ko ni ko sëñ bi bindee woon, bind ni mu ko tabaxee woon. Waaw, nga xam ne sàng yi ni ñu ko defee noonu, boo demee visiter da ngay xam ne architecture bu doy waar la. Waaw, kon nga xam ne bërëb bi nga xam ne sëñ bi wax na ni moom fa ngay fa defa wéetal sa borom, ku ne xam ne ni sëñ bi moom wéet ak boromam ci la dëkkoon. Waaye bërëb boo xam ne itam da nga fay jaxasoog nit ñi ak bërëb boo xam ne ak beneen boo xam ne da nga fay jaxasoog sa waa kër. Ci kees yi da ngay gis kon day am kees goo xam ni keesu jigéen ñi lay doon, am kees goo xam ni keesu ndongo yi lay doon, am kees goo xam ni keesu sëriñ bi lay doon. Waaw, Tuubaa gis nga kër sëriñ yëpp fi mu toll nii noonu la ak surtout noonu la, maanaam tabax bi noonu lay demee saa su ne, noonu lay demee. Nga xam ni maanaam li ñuy wax respect mutuel bi nga xam ni am na ci, war naa am ci diggante góor ak jigéen, ci diggante nit ñi ak nit yi, ku nekk sa borom da nga koy gis ci tabax bi sax. Nga xam ni kenn du mën a jekki-jekki rek ñaaj sa morom ci loo xam ne du doon loo xam ne lu koy neex la. Waaw, ndax tey fi mu toll nii lu ci bari gis nga dongo yi dañ lay tere ngay dem ci jigéen ñi, jigéen ñi ñu leen di tere ñuy dem ci dongo yi. Bu amee loo xam ne nag war nañ koo lijjanti, ñu daje fi nga xam ne ci mooy mbaar mi. Kon muy lu am solo. Ku ne xam ne itam jeexitalu maanaam dëkk di xool ci ay jigéen li muy def, ndax nit ki bu am na loo xam ne boo ko bëggee yooyu yëpp war nga ko moytu. Xoolal jamonoy tey jii fi mu toll nii, nuyu jigéen defatuñ ko muy dara. Ñu dem bay woote parité ak seen liberté ne dañ leen ko xañ. Dem ba nit ñi solo nu leen neex la ñuy solo, ndax nee nañ loolu liberté la. Seen comportement kenn xamatul lu mu doon, ndax loolu liberté la ba léegi. Kon gis nga bu ñu bàyyee yëpp lim ñuy jural, léeg-léeg nga tase jigéen doo xam ndax sax ndax jigéen la wala góor la. Waaw, bërëb boo dem fekk góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo, loolu itam dina tax yërmande du wàcc. Bu dee ndongo yi itam da ngay xam ne li tax ñu war a beru nekk ci seen njàng mooy képp koo xam ne bëgg ngaa jàng am xam-xam itam bëgg ngaa egg ci Yàlla. Maanaam boo jàngee ba am xam-xam, jëfe gi ngay koy jëfe moom dina tax nga egg ci Yàlla. Kon yii boo ko bëggee am, faw ngay wéet nekk sa bërëb boo xam ni doo jaxasoog ñu bari. Mbaar yi itam nga xam ni fi la nit ñi di dajaloo bu ñuy lijjanti mbiru famille, di ko fi lijjanti, di fa waxtaane yenn yi, nga xam ni lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Nga xam ni kon sëñ bi saa bu génnee da ngay gis ni jamono boobu feex na ba mën a wax ak nit ñi, am yoo xam ne da leen koy jox muy jeexital ci ñoom. Lii li tax mu am solo mooy gis nga environnement bi ñuy wax ba léegi mooy cadre bi nii. Ndax lii bu fekkee nit ki mi ngi dund ci environnement bi, jafe na lool, jafe na lool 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 lool, maanaam mu def lu mu warta def, wala àdduna di ko fëkk, wala diineem oyof, wala mu nekk ci lu mu warta nekk. Waaw, ndax gis nga sëriñ bi fi mu toll nii di këru njaareem gi, Sëriñ bi diggante jumaa ji ak kër gi, gis nga distance boobu mu fa bàyyi ci ay garab, gis nga fala daaray kaamil gi nekk, fi nga xam ne 28 nit ñi nga xam ne ñoo fay jàng kaamil boobu ba léegi. Diggante bi ngay dox, gis nga maanaam diggante bi ngay dox yiw wi ci nekk. Gis nga sëñ bi lu bàyyi lu yéema la, diggante boobu ay garab nekk fi ba léegi, gis nga jëmbat garab yeeg yooyu yëpp. Diggante bi sëriñ bi di dox, mbooloo mi ànd ak moom, nga ku ne xam ne ni ñu ngi dox jëm ci Yàlla, julli jot na, bàyyi lépp loo doon def jëm ci Yàlla, muy loo xam ni lu am solo. Xam nga yooyu nit ki di dund yooyu bis bu ne muy dund ci loolu, faaw mu baax, faaw mu baax. Kon loolu daf ñuy may sëñ bi bros wax na ci sax muy Sëriñ Tuubaa ak maanaam ak set. Waaw, set moom niñ ko waxee, nee na set dafa baax, waaw, dafa bokk ci diine sax, ci ak gëm Yàlla da cee bokk. Ndax jullit bi moom mënta ñàkk bañ set, ndax koo xam ni dañ lay digal nga julli juróomi yoon ci bis bi, saa yu julli nga jàpp, bu dee da ngaa war a sangu nga sangu, xeeñ lu neex, ah loolu mënoo ñàkk bañ set. Waaw, te kooku Sëriñ Tuubaa da cee rawoon ñëpp, da cee rawoon ñëpp. Ndax koo xam ni yow boo daan julli yére bi nga jullee tisbaar doo ko jullee tàkkusaan, te parfum Siki Guerlain bi moom foo toll mu lay xeeñ, ndax xet gu neex teraanga la. Waaw, xet gu neex teraanga la. Boo gisee fi mu toll nii tubaab yi foo leen fekk dañuy ji ay fleur ci environnement bi, ndax noyyi gi nga xam ni yaa ngi koy noyyi air boobu, fleur yi am wala garab yi am gaz carbonique bi nga xam ni lu bon la, waroo koo noyyi, ñoom ñu koy jëlaat di transformer oxygène beeg yooyu yëpp, ku ci nekk am rôle. Xam nga yooyu yëpp te ci fleur yi sax la ñuy defaree parfum yeeg yooyu. Bu ko defee yooyu yëpp xam nga lu am solo la ci environnement bi fi nit ki di dund, daf ci am solo. Waaw, kon xet gu neex teraanga la. Waaw, ndax environnement bi nga nekk fi mu toll nii, bu fekkee xet gu neex nekk na fa, da nga fa sawar a toog, da nga fa sawar a jaamoo Yàlla. Waaye tey bu fekkoon foo xam ne xet gu neex nekku fa rek, toog sax doo fa mën. Waaw, doo fa mën a doo jaar sax doo ko fa bëgg a def, doo ko fa bëgg a def. Kon nag environnement bu nit ki di dundee bu ne war nay fexe mu set. Waaw, moom ci boppam mu set, environnement bi nekk set. Sanc yi nga xam ne tam sëñ bi sa bi ginnaaw bi Touba amee, gis nga bi mu duggalee sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou, kii sanc Ndindi, kii sanc Tindodi. Waaye ku ci nekk xam nga sëñ bi ni mu daan sance mooy dalay wax ni tàmbaleel saar sàngam ba bërëb sàngam, boo eggalee foofu la bërëb bi. Waaye da ngay xool diggante Touba ak Ndindi ak diggante Tindodi ak Touba. Cay jamono dafa meloon ni sori lool, ndax maa ngi ko fàttali ay jamono da ngay gis pël yi bu ñu saan jógee Ndindi di jaay si soow ak yooyu, da nga naan moom ca àll ba lañ jóge. Waaye léegi xoolal Ndindi, waaw, mook Touba benn lañ. Waaye kon nga xam ni xoolal tëli yi fa jaar, xoolal tëli yi fa jaar foofu fi mu toll nii autoroute mën na faa nekk. Waaw, Ndindi fi mu toll nii aéroport mën na fa nekk. Yooyu yëpp boo xoolee ni sëriñ bi gisewoon environnement, nga xam ne ay àll la woon yoo xam ni dañ ko toj defar ko defarin mu mucc ay boo xam ni dina yombal lépp. Te ëllëg liñ doon wax ni maanaam da ngay liggéey pour ma jàpp ni yow waroo ko fekke, waaye ñi nga xam ni say sët lañ wala dara ñoo ciy jariñu. Tey ku ne gis na maanaam liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu tedd bi. Waaw, waxuma la jumaa ji rek, mais buñ doon seetlu environnement dëkk Touba rek, fi mu toll ni Touba environnement boo fa xasee dugg rek dafa am air boo xam ne da nga koy yëg. Boo ñëwee bay jege jumaa ji ba nekk ci jumaa ji nag, gis nga maanaam beneen niveau ngay nekk. Loolu yëpp nag maanaam ni sëriñ bi tëggee architecture Touba moo waral loolu, moo waral yëg-yëg bi ngay am boo fa duggee rek doo ko am feneen. Fi mu toll nii Touba boo fa duggee yëg-yëgu Maanaam foo wala nekk ci yenn bànn yi sax doo ko yëg-yëg boobu doo ko am. Ndax sëñ bi fexe na ba environnement bi nga xam ne fi bërëb yi ñuy caaxee ne kenn du fa tux, kenn du fa naan, kenn du fa tëgg, yooyu yëpp dafa am jeexital yu muy def. Léegi environnement bu noonu bu fa nit ki nekkee nag du jëm ci lu dul Yàlla, du jëm ci lu dul Yàlla. Waaw, kon lu yéeme la te am solo. Kon sanc yooyu gis nga ni ko sëñ bi doon sancee ak léegi ni ñu màggee, ni ñu xëttaloog Tuuba. Gis nga Daarul Muxti bi mu koy sancloo borom daaru, après Daarul Muxti ni mu maanaam ni mu ubbi ko ci yeneen tund yi ko wër, nga xam ni marché yi ñu fay defee ak yooyu yëpp gis nga ko, jumaa ja fa nekk ak yooyu yëpp. Waaw, muy loo xam ne lu am solo. Kon daal nga xam ne Serigne Touba moom environnement moom ni mu ci demee yéeme na, yéeme na, yéeme na. Waaye li mu wax itam ne Yàlla daf ma faye nit ñi ba ñuy ñëw ci yéen, waaye képp koo xam ne ñëw na ci yéen bu mu xiif, bu mu mar, bu mu toog ci naaj. Xiif moom boo xiifee faaw nga lekk, boo maree faaw nga naan, boo sonnee da ngay bëgg a toog ci kër. Waaye yëpp bu ci nekk xiif moom lekk gi ngay lekk da nga koy bay. Kon foofu li nga fiy dégge mooy liñ doon wax sànq, ni Serigne Touba fonke mbay, ni Serigne Touba fonke suuf. Kilifa yépp nga xam ne jumaa ji bi ñu koy tax liñ daan bay fonk suuf si di ko bay, xaalis boobu lañ daan jaay di ko indi ci jumaa ji. Ba fi mu toll nii yoonu murit kenn dàqu leen a bay. Kon li ñuy dunde fa lay jóge. Kon foofu da leen a junj rek na ngeen nangoo liggéey te na ngeen nangoo bay ba nga xam ne du ngeen ñàkk lu nit ñi di dunde. Ku mar tam na nga naan, bu fekkee mar. Kon foofu da nga fiy dégg ne na ngeen nangoo, maanaam na ngeen nangoo gesiteen lépp loo xam ne dafay maye ndox neen ko nangoo def. Waaw, tey mooy ni ko sëñ Xalil waxee, tey moom boo ko bëggee remplacer ak loolu mooy rek robinet yi moom fépp fu ay dëkk na fexe ba ndox am, boo mënee jënd ndox moo xam ne mu sell la di ko terale say gan nga def ko. Waaw, toog ci naat ji itam képp koo xam ne am nga sa bërëb na nga fexe ba def fa garab yi nga xam ne sëñ bi daan na ko jëmbat. Xay gi nga xam ne mi ngi ci biir kër sëñ Saliou, te xay ni ko sëñ bi misaale nga xam ne maanaam dafay def ker gu yaatoo yaatoo yaatu, nga xam ne garab gu rëy lay doon. Waaw, garab gu rëy rëy nga xam ne li muy keral kenn xamul nu mu toll. Foofu itam dalay dégg ne maanaam nit ki wala jullit bi rawatina taalib bi warta ngort daal, maanaam warta ngort. Waaw, lépp lu muy def ci environnement am rek na xër. Waaw, te loolu sëñ Tuubaa dañ ko jàngal, ndax bu daan dagg kër da nga naan kii moom xanaa du bàyyi dara. Waaw, wala bu ñu toj àll xel kom fi mu toll nii, xel kom xoolal ni ko sëñ Saliou toje environnement boobu rek fi mu toll nii lu ñu fay dund Yàlla kese, bay dunde, jàng alxuraanu karim, sori rajo yi, sori internet bi, waaw, sori lépp. Loolu faaw nga baax. Kon li sëñ bi indi itam ne ku la dàq joxe moo lay mën bu ngeen xeexee, ni ko sëñ Tuubaa waxee. Kon nga xam ne foofu lim la fay junj mooy dafa bëgg nga tabe. Waaw, dafa bëgg nga tabe. Loolu boo ko indee ci jamonoy tey yi da ngay gis ni financement yi nga xam ni dëkk yi dinañ koy def ci seen armée yi. Dëkk bu la gën a dëggal armée bu ngeen xeexee moo lay duma, ndax am na arme yoo xam ne amoo ko, am na moyens yoo xam ne amoo ko, ndax dafa nangoo génne, dafa nangoo financé. Loolu mën nga ko cee jànge. Tey fi mu toll nii guerre Russie bi ak Ukraine, nga xam ni waa OTAN ñoo pousse Ukraine ba muy xeex ak Russie, nga xam ne tey Ukraine dem na ba xam ni mënul Russie dara, OTAN dem nañ ba xam ni mën Amérique ak waa Europe ak ñëpp nekk seen ginnaaw. Waaye tey Russie bu fekkoon parewut ci nucléaire ak yooyu yëpp mën a demal boppam, embargo nañ ko waaye muy dundale boppam, ñoom sax ñooy mujjee topp ci ginnaawam di ko laaj gazam ak di ko laaj blé. Waaw, kooku kon tey bu fekkoon maanaam tabewut ci génne, ci préparer boppam, ci préparer environnement am, ci préparer lépp dooleem ak lépp, tey dina jaar ci kawam jàll. Waaye lii moo ko may tey, nga xam ne loolu exemple bu concret la boo xam ne jëm jamonoy tey jii te xeex bi jeexagul.
Bañ nañ ko ba fête indépendance yi dëkk yëpp di def, da ngay gis ñuy def ay démonstration, di génne seen doole, di wane seen char de combat, doole yi ñu am ak yooyu. Waaye bu ñu ñëwee ci Afrique rek, Mali nga xam ni Russie ci boppam ñoo formé seen soldat fi mu toll nii. Jamono yi nga xam ni fi mu toll nii boobu ba léegi terroristes yi leen sonal lëmbe tund woowu yëpp, mënuñu ba fa France nekkee ba léegi mënuñoo fexe bañ jóg fa. Fan yi gis nga Mali ni mu nangoo ci daal. Loolu yëpp maanaam nangoo génne xaalis investir ci formation ak ci matériel moo tax ñu duma terroriste yi ba nanguwaat seen dëkk yi. Kon daal li nga fiy dégg mooy lépp loo xam ni maanaam bëgg nga ci am ndam na la jaral. Waaw, na la jaral bu dee maanaam coono moo koy daj wala xel wala lu mu doon. Examen sax fi mu toll nii nit ki bu koy def maanaam bu nanguwut a jàng, nanguwut a sonn di dem di ñëw di ut ay livre di maanaam nangoo joxe, du réussir ci li muy def. Fi mu toll nii soxna sax bu ko nit dee takk, ñaar ñëw bëggandoo soxna, ki nga xam ne moo gën a tabe mooy gën a am chance pour jël ko. Ki nga xam ne moo gën a tabe mooy gën a am chance pour jël soxna si. Waaw, ndax lu baax la. Waaw, ndax yooyu yëpp ay forme xeex la. Waaw, du caagéenu jël ay armes, waaye diggante ay rival ak yooyu yëpp ay xeex la. Waaw, examen yi yeeg ay ko ba ci société yi nga xam ne nit ñi dañ ciy liggéey, société bu la dàq investir ci ay machine am ak ci ay personnel am, maanaam mettre leen dans de bonnes conditions, seen environnement bi ñuy liggéeyee baax, mu fexe ba dëkkal leen, tegal leen conditions yu baax, kooku fi mu toll nii moo lay ëpp lu muy gagné ci ay marché, moo lay gën a doxle. Waaw, kon muy lu am solo loo xam ni lu mat a taxaw seet, lu mat a jàng la. Sëñ bi wax ni itam fu sama kër nekk yow Yàlla na nga ko def jàkk, wajal bu yooti kullaha masajida ci nuuru daara yi, yaakaar naa bu mu juumut. Muy lu am solo loo xam ni fi mu toll nii maanaam boo génnul sax doo ko xam dëgg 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 dëgg. Waaye gis nga sëñ Mourtala bi mu tàmbalee di wër ba ñu tàmbalee jënd kër sëñ Tuubaa yi, dane buñ ko tuddee kër sëñ Tuubaa nañ ko woowee kër lislaam. Waaye gis nga day mujj na ay jàkka ay daara. Fi mu toll nii ñi nekk Europe seen doom yi nga xam ne bëgg nañu jàng Alxuraan, tarixa yëpp confondu, dañ fay jàngale Alxuraan, di fa yëkkati xaside yi, di fa daje, di fa dimbalante ci social. Yooyu yëpp nga xam ne fi mu toll nii Serigne Touba waaw dafa yéeme daal. Kon foofu li nga fay dégg mooy seen xale li mu wax sànq ne Serigne Touba moom mooy jeexital ci environnement. Waaye gis nga jeexitalam ci environnement dafa dem ba jéggi frontières yi, universalité la am fi mu toll nii. Waaw, dem ba jeexital ci environnement, parce que loolu fi mu toll nii sëñ Mourtala bi ñëwee tuubloo ay nit ñu bari, loolu liggéey bu mag la. Sëñ Tuubaa tam biñ ko laajee loolu taxoon mu ne biñ ko laajee ñan ñooy sa njaboot, mu ne jullit yëpp samay njaboot lañ, fu jullit nekk rek. Waaw, moo tax fu jullit nekk rek fi mu toll nii boo fa fekkee kër sëñ Tuubaa da nga fay dal di lekk di naan ba baa ngay am fenn foo dem. Kon muy la am solo li sëñ bi wax ni itam ne Baafale ak Galwa Yàlla maye na ma fa loo xam ni fu mbooloo nekk maay nekk làmp bu leen di leeral. Kon loolu xóot na lool. Waaw, loolu xóot na, maay leeral seen xol yi, waaw, di leen jubal ci sama barke. Waaw, loolu moom lu xóot a xóot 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 la. Waaw, muy kon ñun dañ ci porox ndollu santaat Yàlla bu baax ci bi ñu nekkee njaboot Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu boo ñëwee fii Europe wala Amérique wala Asie foo mënti dem, loolu di nga ko xam. Waaw, loolu di nga ko xam bu wér, ndax taalibeem yi li ñuy leeral ak njariñ gi ñuy indi ci dëkk yi nekk ci xaside yi ak ci nit ñi, waaw, doy na waar, yéeme na. Kon universalité Serigne Touba ci environnement am da nga koy gis fi mu toll nii. Xaj na bi ñuy tëjee rek mooy Sëñ Xalil dafa indi comparaison bu ama am solo boo xam ni diggante ci lu mel ni wifi ak ni nga ciy connecté woo ak ni nga ak sëriñ bi ni ngay connecté woo ci moom. Ma dégg ci ne rek Serigne Touba dafa réussir loo xam ni boo nee benn ci moom boo moytu doon na ñaar, ndax li muy réussir mooy dafa fexe ba buñ ko mënee, boo ko mënee jàppe wifi, kon da nga naan sëñ bi dafa fexe ba installé ay appareils yoo xam ne, ay antennes yoo xam ne fépp fu nit ki nekk rek mën a am wifi, mën a taq, mën a am appareil boo xam ne da ngay wifi bi da nga ciy jël.
Kon li am solo rek mooy nit ki fexe ba conformé wu ak règle yi pour mën a connecté wu. Mooy am appareil, jënd appareil bi nga xam ni moom ngay antenne bi nga moom ngay connecté ci antenne bi pour antenne bi xëcc wifi bu mu ñëw. Appareil boo xam ni adapté na. Loolu mooy sellal sa jëmm. Loolu mooy sellal sa jëmm, setal sa ndab ba nga xam ne nit Sëriñ Tuubaa bu la dee yekkal fekk yow sa jëmm set na, sell nga ba mu mën cee yekk ci ndab lu set li. Waaye kon nit ki na fexe ba nekk position boo xam ni day mën a capter. Position bi mooy nga dëkk foo xam ne maanaam diine bañu ko, nga dëkk foo xam ni baax na. Ndax am na dëkk yoo xam ne boo fa dëkkee maanaam onde yi du ñu mën a ñëw ba ngay am wifi. Lieu bi itam adapte, nga xam ni fi ngay dëkk du doon loo xam ni ni ko sëñ bi teree murit yëpp laa biire ko jullit yi muy majalis sa saqaawa, nga xam ne jotaay way taxee di. Waaw, kon taalibe bi war naa moytu di nekk jotaay way taxee di, ndax jotaay way taxee di moom boo fa nekkee mooy ma doo am position bu baax, wifi bi du mën a ñëw, bu ko defee doo mën a connecté wu. Kon ñàkk a connecté wu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax di wàcce foofu kàddu yi, di wax ni rek dañ doon jéem, waaye sëñ Xalil moom maanaam environnement bi ak Serigne Touba moom xam naa ne jàngat bi moom jafewoon na lool lool lool, macha allah. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw, di ñaanal sëriñ bi defal ñu tawféex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا